La Grande Voyante, seexu Yàlla baa ngi ma nga ca Ouest Foire. Numéro téléphone am 77 797 22 70 wala.
Fekkaat mi ngi ci leket bi, mi ngi yëngal. Ah, tey daa mel ne tey seet gi daa ñëw de. Dëgg neexul. Bëgg Fallou, maa ngi lay siyaar bu baax, di la bigee bu baax a baax.
Maa ngi lay dellu ziar bu baax, soxnaa mi, di ziar kilifa diine, kilifa aada, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Di ñaan koor gi ñu dugg ñu génn ceeg jàmm ci daraja yaa Rasulullah. Bëgg Fàllu, seexu Yàlla mi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci réew mu yëngu mi jàmm.
Mais mu mel ne dañ la gis tey nga yor sa kii bi di yëngal, lan moo xew?
Waaw, di wax rek jàmm ci réew mi rek laa bëgg, ndax nee nañ boo bëggee jàmm, ñaanalal ñëpp jàmm. Ku bëgg jàmm ci sa bopp di nga am jàmm, ku amul jàmm doo am jàmm ba faw, ndax Yàlla amul dara lu bon. Moo tax mu ne wal xadd karam naa bànne aadama. Ma doon may rek doomu aadama yi na kenn ku ne wut ñetti doomi gura, tëmbal ci siwo benn nen, nga ñaan ci ni onsu bilaay mina saytaani rajim, nga ni bismillahi rahmaani rahim, onsu bilaay mina saytaani rajim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nga sangoo ko. Soo paree bu guddee nga dem sànni nen ni sa ginnaaw guro gi, nga xool fu set sële bi yoon nga sànni ko fi, te ñaan ci réew mi jàmm. Na kenn ku ne jënd juróom-ñaari mbuus soow, juróom-ñaari ndox, juróom-ñaari pakati mbisik, nga saraxe ko. Na ko ñépp def, ngeen saraxe ko. Waaye nag ca kaw sarax ba da ngay def xale boo jox ndox, jox ko mbisik, jox ko soow, juróom-ñaari xale yi. Ku man 11 nit nga def ko. Ku man mburu nag ci weeru koor yi dee ko saraxe. Waaye ren bu kenn séntu suukaru koor, bu kenn mere sa jabar, bu kenn mere kenn, ndax dëkk bi neexul, dëkk bi dëgër na, te li ko dëgëral xam ngeen ko yéen ñëpp.
Ñaw ya wax nga dëgg de, bu kenn séntu sukkaru koor.
Bu ko kenn Kenn séntu, kenn amu ko.
ndax kenn amu ko, ndax kenn amu ko. Muy ñi sëy ak muy ñi sëy ak ñu sëyut ak
ñi sëy lañ war a yërëm. Ñi sëy lañ war a jàppale.
Waaw, waxal ca kaw.
Ñi sëy lañ war a jàppale. Bu kenn séntu ren suukaru koor. Ku ne du man yow.
Dëgg la de.
Waaw, nañ nekk ci sutura rek. Waaw, tey ñaan Yàlla li nekk ci réew mi suñu borom faxasal ñu ko. Ndax Yàlla ñun rek ñooy juum, waaye ñii dañ ñoo nax ba nekkoon fi. Yàlla du juum. Suñu borom ñu ne koor gi li des matul 15 fan, mbir mi leer kalaate. Yàlla wane lépp ngeen xam ne Yàlla mi nga xam ne.
Mais si seet gi la ñuy ñëw ba pare, bëgg Fallou yëngalal seet gi.
Seet gi kay, dégg nga li ma la wax, seet gi léegi nga li ma wax, Sénégal gii boroomi rawaan na fi ëpp, boroomi raba fi ëpp, boroomi àndandoo fi ëpp, borom ñi nga xam ne. Waaye nee naa la Sénégal bu ñu jël 18 millions personnes, 1 million ci bon di dox lu bon, di wax lu bon. Nee naa la tey ñi ci des ñëpp boroomi rawaan lañ, boroomu àndandoo lañ, nitu rab lañ. Nitu ndox nag léppam sarax la te day gis, ndax coow lii gisoon naa ko keroog ba ngeen ñëwee fii ba may wax affaire mbiru franc laa ne coow mi ngi dugg ci dëkk bi, coow a ngi dugg ci dëkk bi, am na luy dugg ci dëkk bi loo xam ne coow lu rëy la. Nañu moytu ndax wax baaxul, nañu moytu ndax wax baaxul. Génne leen saraxi, suñu borom di juum. Ki bind asamaan, bind suuf, rabbu samawaati, kooku rek a man. Te suñu borom amul dara lu bon. Moo tax Yàlla suñu borom di wal xadd karam naa bànni aadama, lépp a ngi ci doomu aadama yi. Waaw, seet du fen, ki koy waxay fen. Seet du dara lu dul sarax. Sarax lu mënut amul. Saraxay dëgg, sarax lu mënut amul, sarax rek kay dëgg. Génne leen sarax, joxe sarax. Weeru koor du tee def sarax. Weeru koor bu la neexee nga woo seexu Yàlla bi nga seddu ci ndox mi. Ndox laa lay seetale ak béjjën bi. Musaay am na ci ñoo xam ni boo nee weer wi naa ko kii, d'accord, weeru yërmande la te lépp rabb samawaati la, Yàllaay premier, Yàllaay dëgg, te Yàlla rek a fi ne. Waaye dama ni legatu neen naxuti bëy.
Dëgg la de.
Te saraxay dëgg.
Waaw, saraxay dëgg de. Lekkatu neen naxuti bëy te saraxay dëgg.
Leget gaa ngi de. Leget gaa ngi.
Leket gi daal, li nga wax daal mooy sarax si moom na
sarax na sarax, nañ génne sarax rek. Nañ génne sarax.
Mais Bëgg Fallou, coow li nga xamante ni wax nga ko, coow loolu noonu ñi si bokk bu ñu woowee Bëgg Fallou, est-ce que Bëgg Fallou mën na si dara?
Coow li muy coow li nga xam moo fi nekk te suñu borom bëggu ko. Kenn bëgg ko, ñëpp am ci naqar. Ñëpp yëgandoo ko, ñëpp gisandoo ko. Kon dafa nekk loo xam ne kenn génnu ci. Nañu fagaru te jógaat te xam ni Sénégal lu bon xaju fi, parce que kilifa diine yu baax yi fi tëdd. Yàlla amul dara lu bon. Kon jikko yi ñoo bon. Waaye xale yu ndaw bëgg a yor appartement, bëgg a yore oto, bëgg a def luxe, bëgg a yore million, dafa jaaduwul ci xale yu ndaw. Jaaduwul. Lu taa xam nag daa yàggul, olof a ko wax. Te looy bañ dee fekk la ca, bu ko def. Looy bañ gàcce fekk la ca, bu ko def. Lii daa bokkul ci Sénégal. Fii du kii, fii du fee.
Du Europe.
Fii du Europe.
Fii du Côte d'Ivoire, fii Sénégal la. Sénégal.
Dëkk mag ñu baax ñi.
Dëkk mag ñu baax ñi. Maam borom Touba te dañoo liggéeyal.
Dëgg la.
Maam Alaaji Malick liggéeyal ñu, fu ne lañ jaar, fu ne lañ teg. Te fu ñu teg, fu ñu dem fu ne. Xare Badar nag weeru koor la woon. Gis ngeen lii xare la. Ñéppay am koor. Kenn du ci am bàkkaar. Ndaxte lu bon li dugg ci dëkk bi, ñéppay am koor. Wax ji damay dégg léeg-léeg nit ñi ni est-ce que dinañ am koor? Xare Badar weeru koor la woon.
Mais naka nga gisee coow li ni mu commencé juddu ñëw rek teg tombeeg weeru koor?
Ah.
Ñu naan première attaque Ñu naan première attaque.
Coow li kay fi mu commencé. Coow li fi mu Coow li fi mu commencé.
deuxième attaque. troisième attaque. Gars yi ku nekk ak sa liste.
Coow li fi mu commencé, weeru koor des. Ñuy séentu quartier général. Yàlla ne ren du ngeen ko fi kii. Ki ko daan def ren du am.
Waaw.
Ca kooku la njëkk a dal.
Billahi, muy Pape Cheikh Diallo.
Koo xam ne bett na ñëpp. Ndax li tax mu bett ñëpp mooy dañ koo séentuwul woon. Ñu ni deet, ñu ne ti Djiby Dramé. Ñu ne ti déet, ñu jàppate ñeneen. Kon ban Sénégal lañ nekk?
Mais foofu la ñu taxaw diggante Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Loolu lan nga si jàngat?
Ah, li ma ci jàngat mooy li ma la wax rek. Ñoom ay kilifa lañ, parce que ñu baree leen doon déglu. Kon bu ñu leen tuddee ci lii, da doon lu ñaaw ci Sénégal. Da dul référence ci seeni doom, da dul référence ci suñuy doom, parce que naqar bi ñépp a ko bokk te ku ne du man yow. Muy loo xam ne Sénégal séntuwuñ ko woon. Te Sénégal ku ne amoo ci part de responsabilité, dangaa wax li la neex, ñépp la seeni xol tooy. Ñépp a am naqar. Ñépp a am naqar. Ñépp la seen xol tooy. Li gën a tooyal xol yi nag mooy li ci ginnaaw. Ku mu neex nga def loolu, boo dee yàgg Yàlla la, safara nga jëm.
Dëgg la.
Mais li ci ginnaaw mooy li ci metti, muy feebar bi.
Dëgg la.
Feebar bi day di loo xam ni bu njëkk wala man sida ba ma daan dégg daa bokkut ak bii.
Dëgg la.
Ba ma daan dégg daa bokkut ak bii.
Benn la rek, amul différence.
Kon nag nga xam ni Loolu lu doy waar la.
amul différence.
Ndax am na ci xale yi ma dégg ñu di leen ci tudd. Est-ce que xale yooyu garab yi dinañ ko am?
Mais mais bëgg Fallou, man li ma jaaxal mooy est-ce que ñoom Pape Cheikh Diallo ñoom réellement xamoon nañ ne ñoom lii moo leen dal ba pare di ko jox seen moroomu jullit?
Foofa jar a Ah, lu waay def boppam de, kenn deful kenn dara. Li ma ci naqari de, xale yu ndaw yi ma ci dégg, nga xam ne tey garab yooyu ñu war a jël, loolu rekk a ci metti. Xale bu demagul fenn, sa digg àddina. Xale nga war ko Ba pare may wax lenn.
Toll ci digg ndaw.
Ku mënta téye jabar, bul takki jabar di tegale. Seen doom yi ngeen di bàyyi ñuy ñëw Ndakaaru, ñu ci xale yu góor yi ci bari dëkkuñu Ndakaar. Seeni waajur dañuy ñëw Dakar gi luye seeni appartement ak seeni xale yu góor, ñu jekk ba yàgg di defante yenn yi. Bëgg a yor oto bu rafet, bëgg a yor jaay taar, bëgg di naan gis nga di jël ay bu njëkk góor daawul rocci tuñam.
Déedéet.
Lèvre rose góor du ko def.
Déedéet.
Jigéen ñi sax daawuñu ko def. Dañuy am xew, jekki-jekki def rosa.
Daawuñu ko def. Dëgg la. Def seen rosa.
Bu ñu ñëwee sëlmu dindi rosa bi.
Mu set wecc.
Lèvre rose mënoon naa ñàkk. Dañ daan sol yi jot te ñu ko fi daan sol teewu leen a am lu baax, teewu leen Yàlla
Mais bëgg fàll, lèvre rose rocci sa tuñ, est-ce que tax nga nekk góor jigéen tamit?
Rocc daa jaaduwul, da duñ yëfi góor nag, da duñ yëfi góor, xeesal du yëfi góor.
Ah, dafa am góor ñuy xeesal.
Am na kay xeesal Man Ouzin Keita jënd loo na ma vese bom parcelle laa dëkk, jënd loo na ma vese bom.
ñuy xeesal. Bëgg Fallou, yaa ngi laal.
Jënd loo na ma vese bom.
Yow ak fi réew mi toll nga naan Ouzin Keita.
Ñëw na di ma jënd loo vese bom, ma mbéj ko man.
Ak fi réew mi toll ngay tudd Ouzin Keita.
Unité 3 la dëkk. Ñëw ni ma may ma ma jënd vese bom. Eh, dama am seede, ah, nogoy du kuré ngi toog bi ñu koy jëndloo maa ngi.
Ouzin Keita dafa xaaral, moom sax foofu la ñuy duggaale sax.
Barki Sëñ Tuuba, damaa jóge asalem ñëw, mu ñëw taxaw, ma nekk ak Nogoy Doucouré, mu ñëw ni ma doom Pape Mor Sall, ma ne ko waaw, mu ne ma damaa bëgg nga may ma ma jënd vese bom. Ma ne ko man du ma jëndal góor
Foofu la ñuy pëttaxlu, ndax tey ku nekk gis na vidéo bu viral boo xamante ni Bijou Bëgg Fallou, may ma tuuti.
Du ma jëndal góor vese bom. Loolu laa ca teg.
Foofu la ñuy pëttaxlu. Ku nekk gis na vidéo bi nga xamante ni viral na, Bijou Ngoné moo ko def ne Ouzin Keita sama xarit bi, Yàlla boo bokk ci coow li. Loolu noo ko gisee?
Ah, bu ci bokkee dina feeñ. Man de ba may jëndloo vese bom, xale bu ndaw la, ni ma dooma may ma jënd vese bom, ma ne ko vese bom góor du ko diwoo te man sama xaalis du ko jar.
Kon da nga jàpp ne day xeesal?
Do jëndloo na ma vese bom man. Est-ce que ni ma ko bañee keneen mën na koo bañee noonu? Dafa xees, nit ku xees la, yaayam nag daa ñuul kukk, maam Faatu dama koo xamaa. Seen kër ak école unité 3 jàkkaarloo, man ma dëkk unité 4, unité 4 laa dëkk.
Kon da nga jàpp ne
Mu ñëw ni ma may ma ma jënd vese bom.
Waaw.
Ma ne ko demal, góor du jënd vese bom. Nii ngay waree ci mbedd bi fekk góor du jënd vese bom.
Góor qualité rek baax na si yow. Góor qualité rek.
Demal nga jël diw nga diw. Maa ngi toog, na koy dukkure ngi toog, man du ma fen nag.
Li nga may gis soxnaa mi, dëgg ci laay ne.
Dëgg la.
Barki Serigne Saliou. Ndax gis nga dëgg mooy mujj, te sama maam daan na wax naan dëgg bari na. Ku deful dëgg def li ci des. Xale yi nañ bàyyi jaay taar. Nañ bàyyi wéet bi. Nañu bàyyi dajaloo, nañu bàyyi def yenn yi.
Ah, mais Ku wéetul dajaloo woon looy def?
Fii réew jullit la. Xale yi
Ku wéetul dajaloo woon looy def?
Boo dajaloo nga nekk ci lu baax.
Ah waaw kay.
Waaye dajaloo Dama ne Waa déglu ma, dajaloo lu baax.
dajaloo. mënul ñàkk, wéetaay tamit mënul ñàkk.
Dajaloo lu baax, boo déggee ma wax la lii amu fi woon. Dañoo bokkoon di sukkandoo ci ndab, di lekkandoo. Te gis nga as gor feeg newul jomb naa. Xool fa say bokk ba nekk nga ne fa, xool fa sa famille ne nga ne fa. Leneen loo dugg sa bisa ngi ñëw boo dul bokk ak kenn. Boo jekki-jekkee yor oto bii, kenn naxul kenn, kenn ku ne sa bopp ngay nax. Waaye nañu sóoraale nañu sóoraale suñu doomi ndaw yi ci dëkk bi, nañu sóoraale xale yi màggagul.
Mais oto mën na koo yor di liggéey tamit.
Xale xamul dara, yàpp barma la, lu mu duuf duuf am rataxit. Te xale xamul dara, lu mu gis lay defe ni dëgg la, te fekk loolu du dëgg. Nañ bàyyi seen doom yi, te ku mënuti jabar bul takk di wàcc nit. Te góor ñu ci bari ñi ngi wàcc jabar, xale yi dañ leen di bàyyi, duñu dimbali seeni yaay. Doom yi da ngay wàcc jabar, wàccaale doom. Boo mënul loolu bul takk, bul dajale ñetti jabar ak ñeenti jabar ba pare. Boo ci wàccee nga wàcc ba pare, ëlbati ko bàyyi say doom ñuy taxawaalu. Xale bu nekkee Dakar di taxawaalu, man mii dama daan jàng keroog ba may def examen sa ba ma sa ka sor sori may jànge Parcelle Unité 2, sama yaay daa ñëw duggal mais directeur ba ay ginaar, legatu pombiteer ak soble, ñëw dénk ma ko, toog dénkaane fa dénk yu rafet, wan ko ni suñu kër kilifa fa ne. Bu mu doxi, bu wàccee école na toog.
Maanaam kilifa noonu la war a doxee.
Kilifa noonu la war a doxe. Xale yi nañ leen di teg ci yoonu siraatal mustaqiima. Léegi lii ñu def, ña nekk bitim réew dañuy jaaxle, seeni bopp ubbu, ndax ku nekk bitim réew.
Mais da nga jàpp ne xale yi yaruñu leen bëgg faal?
Non, am na ci xale yoo xam yaruñu leen, parce que lii am nii, ay xale yu ndaw nga di leen dégg ci yenn yi. Xale du taxawaalu. Soo yoree doomu jàmbur, soo ko mënta yor, delloo waatal yaayam.
Dëgg la.
Waaye bu ko bàyyi muy taxawaalu. Boo yoree doomu jàmbur, delloo baayam mbaa nga delloo yaayam. Taxawaalu bi ci Sénégal moo ëpp. Taxawaalu bi lañ war a nañu raxasaat dëkk bi. Ku ciy wut liggéey te amoo place, toogal sa dëkk. Sa mbokk mi ne ci dëkk bi, wutloo ko place nga ñëw. Waaye di taxaw di taxawaali suufi pont, di taxawaali ci rond point, mën naa ñàkk. Téye leen seeni doom.
Mais temps boobu noonu li ñu daan dégg mooy agression, mais léegi déggatoo agression, léegi ay borom ñaari tur ngay dégg. Lan moo waral loolu tey instant bi nu fa demee noonu?
Libre rek, libre góob.
Est-ce que libre bu ëpp tamit war na pousser si nit ki ba mu nekk borom ñaari tur?
Mais libre góob, libre góob, boo libéré te bëgg loo xam ne sa ndey ak sa baay amuñu ko woon, bëgg jaay taar, bëgg oto, xanaa déggoo li ma la xaalis jiital la. Gis nga xaalis fajub dee, gàcce lay faj. Te gor suñu borom du ko toroxal. Te Yàlla bu la bëggee da lay teg nattu. As gor dafa war a gore.
Te doylu.
As gor, gor du naan potit, te ndox fam daan taa ba léegi boo demee am fa tepp tepp.
Dëgg la.
Gor mara naan waru koo tax a naan potit. Ñenn ñi jaay taar, xale boo ca gis ma nga soli mbasin di woggandiku, yor otoom di tëb. Waaye nit boo naan li ngeen war a wax ci dëkk bi, parce que Sall Mbaye damaa seetaan benn vidéo mu naan li ngeen war a wax ci dëkk bi waxu leen ko, da ngeen a war a wax li ci dëkk bi. Ñii suusa ngi fi, ñii kii ngi fi, waxtaane leen lool. Léegi nag yow waxtaane leen lool, tey ñu jàppale ci mbir mi.
Tey ñu jàppale si mbir bi.
Léegi loolu nan la demee?
Moo ma jaaxal.
Ah, libre bàyyi sa doom mu jóge dëkk ba. Nit bu sa nday wane ginnaaw dee, da ngay am looy jomb. Nga xalaat ne awma nday te nday kenn la.
Dëgg la, mais Zal moomu bañ ko jàppee nga gis ne moom it testé nañ ko mu am feebar bi.
nga nekk ci lu baax, ànd ak
Loolu noo ko jàngatee ak ñeneen ñu ngi ko seqal, te bañ ko enquêté moom nee na seq ko benn nit, seq ko ñaari nit ay.
Loolooy bon li ma la wax rek, bon gi ci réew mi moo fi war a jóg.
Parce que nee na moom dafa nekkoon nit koo xamante ni ko infidèle la woon.
Bon gi ci réew mi daal moo fi war a jóg. Bon gi ci réew mi moo fi war a jóg, parce que takkaloon nañ ko nag ca 2016 xaw ma 2000 kii vidéo bi ñëpp a ko gis.
Waaw, jàpp bokkoon na si Dëgg la.
Kon kooku waroon ngaa xoolaat bu baax, defaraat sa toogaay. Waroon ngaa xoolaat, defaraat sa toogaay.
Est-ce que nekkul dund bee neex rek, life bee neex, game bi neex?
Waaw, dund bi na dund bu neex nag teew te def loo xam ne ëllëg dalay yàqal sa àddina.
Dëgg la, am na solo.
Yàq sa àddina, daray àddina jaru ko.
Dëgg la, am na solo lool.
Daray àddina jaru ko.
Dëgg la, am na solo.
Nit day defar àddinaam.
Mais naka nga jàngatee feebar bi nga xamante ni mooy law si askan bi? Loolu noo ko jàngatee?
Feebar bi daal, li may ñaan yal na Yàlla, feebar bi moom am na ci ñoo xam mënuñu cee mucc, yal nañ Yàlla muccal, ndaxte am na ci ñoo xam li ma gën a bañ, da ngay tàggoog sa jabar sax, xam nga ko muy dajeel. Am na jigéen ñoo xam buñ tasee duñ téye seen bopp, tam bonu jigéen, premier bonu jigéen a ngoog. Nañu raxas dëkk bi, jigéen ñi jaay seen bopp nañ leen fa fekk kii leen, parce que xale jigéen yu bari dañuy jóge dëkk ba ne dañuy liggéey si, Mas naa koo gis fii Ouest Foire, xale boo xam nee na beneen xale la bokkal néeg. Ma ne ko yow dangaa ñëwoon ni dangay liggéey si. Mu ne ma ah, damaa xam ni buñ ma fayee 40 000 du ma ci mën a am dara, ma bokkal sama xarit di wut samay copain. Benn xale bu jigéen a ma ko wax fii. Loolu luy ndayam. Xale yu góor yi jóge dëkk ba war a liggéey, ngay taxawaalu, bëgg lu yomb, bëgg xaalis. Jaaduwul. Tey lii dal Sénégal. Mënoon naa ñàkk ci Sénégal ndax séntuwuñ leen woon fii.
Muy feebar.
Feebar bee ci metti ndax am na jigéen ñoo xam ne boo leen dee doxaan laaj la sa bopp, ñu jox la seen bopp. Léegi xam nga ñaata jigéen lañ dajeel.
Dëgg la de.
Léegi ja ñiy wàcc seeni jabar. Seeni jabar est-ce que téye nañ seen bopp ak ñoom ñaata nit lañ tëddalaat? Te am na ci ñoo xam ne tey boo jëloon 100 jigéen ku ñu laaj sa bopp, am na ci ñoo xam ne bu ñu amul ci fukki mani dëkk bi dafa jaxasoo.
Dafa jaxasoo, moo tax xale yu jigéen ñi ku si nekk yaa ngi jubali hôpital di def test pour xool ba xam amee nga feebar.
Ah.
Ku si nekk yaa ngi wëri hôpital yi.
Def teewu ko bañ a am, ñàkk a def teewu ko bañ a am.
Lu tax loolu?
Waa li tax yow ki wattu ci kii bi am ko, pourtant keneen mën naa ñëw toog raasuwaal ba ko wat wala lañ set ba ko épilé. Man ma sama jëb yi am na ku ma mosoon di épilé ba dagg ko. Waaw, ba dagg ko ci coiffeur keroog dafa rus.
Est-ce que
Li ma baal ma lii ma lay wax yàgg na ay at la. Kon léegi imaginer loolu.
Mais xëy na feebar bi melutoon woon nii.
Waaw, boobu mel woon nii. Mais imaginer loolu dama lay wax rek, ñaareel bi nga dagg sa we, ñetteel bi yow est-ce que ki la laal ba dagg laalul keneen ak kamuy dajeel, est-ce que danga koo xam?
Déedéet.
Kon kenn mënu cee mucc.
Dëgg la de.
Kenn mënu cee mucc.
Dëgg la de.
Nit daal soo nekkee ci lenn li dangaa war a xam fa ngay teg sa tànk ak li ngay def. As gor noonu lay def. Mais jamono ji doy na waar. Te xale yi dañoo yóotu lu seen ndey ak seen baay amul woon, nañ wax dëgg.
Doy na waar.
Ba pare taxawaalu bi Dakar gii dafa bëri.
Bari.
Te dañoo bàyyi seen ndey yi ca àll ba di leen wan ne damaa jub. Bu Tabaski jotee ci ngay xam ne kenn dëkkul Dakar.
Dëgg la de, waaw waaw.
Ñépp ne fii ci dëkk bi, ñii di def lu baax, ñii di def lu bon. Ñii di def lu baax, ñii di def lu bon. Ñii di def lu baax, ñii di def lu bon.
Mais tolluwaayu dëkk bi, liste bi, ku nekk naan liste bi am na ñeneen ñu des, ñii di tudd ay sëriñ, ñii di tudd ay kilifa, ñii di tudd ay ustaas, loolu noo ko jàngatee?
Ah, ku ñu tudd rek buñ ko gisee ñoo xam ne gisandoo nañ ko. Kuñ ci tudd ku sës si yow nga xam ne kii la rek, nga xam ne rek mbir ma jóg na ñëw na.
Ku sës si yow, C'est-à-dire?
Ah, kuñ ci tudd koo xam ne xam nga ko, sës na ci yow, nga xam ne rek moo def ñu tudd ko. Ñi deful kenn tudd leen, ñi nekk ci lu baax kenn tudd leen. Nañu jigéen ñi nañ bàyyi taxawaalu gu metti gi. Jigéen bu sëyee ba tas na téye boppam.
Non, instant bi moom waxuñu waxu jigéen ñi, instant bi waxu góor ñi nag.
Sëy tas lu bon. Góor Na ba Dakaaru ndax kenn ku góor a ngee Kee cag-cag la.
Fall, baal jigéen ñi. Baal jigéen ñi nag.
Am na yar te damay seet est cag-cagam bi sama kër gi la koy gaare ci suuf.
Waaw, mi ngi ree rek.
Bu fekkoon ni jubul, xaw ma ci moom jub day génn ndax man boroomi bagage laa, seex laa, Yàlla jël sama seex, du ma fen.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu ma gisoon ci moom bon, waaye am na kilifa te ma nga dëkk ba ginnaaw kaw la. Kon kii xam na la koy indi Dakar.
Dëgg la, mais foofu la ñu pëtaxlu nag ndax li ñuy dese temps bi bëriwul.
Waaw.
Mais coow li ku si nekk dégg emploi Mame Ndiaye Savon yi, loolu noo ko jàngatee?
Ah, foo xam ne jëlee nañ fa ñeent, xaw ma ñett lañ wax.
Waaw, ba pare ñu ngi siy tudd ki nga xamante ni moo ko takk bu yàggul.
Ah, man de xam.
Loolu noo ko jàngatee en tant que sëriñ?
Moom daal Ku ci bokk ku ne daal, ku ci bokk ku ne di nga feeñ.
Mais loolu lan moo sa jàngat?
Waaw, Mooy jàngat bi rek mooy lu tax xam daa yàggul, séentuwuñu woon foofu di Sall Mbaye li mu doon tëb rek jàppoon nañ ni lu inte 2016 la bàyyi na. Kon bàyyi loon, pourtant tëj nañ ko fi ci diggante bi. Pourtant journaliste yi wax de, waxuma say bokk journaliste wax, nee nañ fa kaso bañ ko yóbboon si bi xutaan doon na fa làmb kenn bañ di ko yii amu fi, tëddal sa tëdd nga génn.
Dëgg la.
Ni ma ko déggee ni nga ko dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Kon léegi kooku tey nga yegsi ci mbir mi, mu yegsi ci sa kaw. Ñu ni dee nga ni ki ma ko doon def ci place bi mënoon na moom dong ne ka ma ko doon def feneen la ne, waaye kon ñoom ci place bi ma ni nañu xoolaat entourage yi, ku ci ànd ak ji góor muy réppi réppi. Man gis nga góor gi rëcc rëccee ka rajax rajaxee ka di def yenn di def yëfu jigéen, wala jigéen daa safatul, wala jigéen moom daa matul ci réew mi. Jigéen ñi de dootuñu sëy moom, jigéen ñi dootuñu sëy.
Jigéen ñi dootuñu sëy, foo ko teg? Foo ko teg?
Dootuñu sëy.
Foo teg di jigéen ñi dootuñu sëy?
Dootuñu sëy ndax góor a ngi bëgg a ñàkk ci dëkk Góor ñaa ngi manqué.
Da nga jàpp ne góor dafa manqué. Ah, Non, góor manqué wul, xanaa góor Yàlla moo manqué.
góor ñaa ngi bëgg a manqué ci dëkk bi.
Sagom war na xam ni bun Du pour góor.
Góor Yàlla manqué te góor Yàlla dëgg dafa war a dëgg. Parce que Sëñ Touba.
Kon maanaam yow góor ñi nga gis Góor ñi nga gis ni Sénégal
Waxante dëgg. Xoolal suñu mbokk yi nekk international, ñoo xam ne seeni doom dañ leen a war a indi fii ñu jàng fi alxuraan, jàngal leen diine, yar leen. Ah, tey bu ñooñu jógee dégg ñi Séné suñu réew ma lañ fay fekk.
Boo xoolee TikTok bi, waa international yi rek kay wax.
Dëgg la.
Wax nañ ba ma yërëm leen. Man bu ma tiimee ñi nekk international di wax, samay rankoñ day wadd.
Mais lan ngay conseil xale yi jigéen ñi nga xamante ni dañoo nekk ci relation, bëgg a sëy ëllëg, lan nga leen di digal?
Ah, nekk ci lu baax rek.
Non, xale yi jigéen ñi nga xamante ni dañoo war a tase góor yi.
Xale yu jigéen nekk ci lu baax. Dama ne la ku nekkul ci lu baax feeñ. Xale bii ñu naan
Non, comme si comme góor dafa manqué te xale yi jigéen ñi ñu ngi nekk ci relation, bëgg dugg ci sëy, loolu nga leen di digal?
Relation bi nañu wàññi di toog ci seen pooju ndey, fañ leen daan fekk ñu fekk leen.
Maanaam kon bu kenn di bëggante.
Teree ne bi moo mën a ñàkk, taxawaalu gi moo mën a ñàkk, nañu toog ci seen pooju ndey.
Non, ñi nga xamante ni dañoo toll ci bëggante laa wax.
Man li ma gën a bañ nag, ñuy wax yenn mooy góor ñi wax benn mooy, xam nga ni di wax yenn mooy.
Mooy yan?
Ah, yenn mooy rek.
Comme yenn moo xaw ma.
Da nga koy dégg, man dama ko xam, mais dama koy dégg.
Yenn moo
xale góor yi di ko góor dafa war a kii. Exemple ki naan gis nga ni ma ko watte dama ko dabalaa, lu mu wat?
Moo Moo taxit dabalaa nañ ko.
ak lu muy jàngale, lu mu wat? Gis nga ni ma ko watte dama ko dabalaa.
Waaw, moo taxit dabalaa nañ ko. Waaw, dabalaa nañ ko moom.
ak naan sama kii mbaxal.
Ñetti cin mbaxal. Ñetti cin laay def mbaxal. Tufe baa ngi ñëw.
Góor.
Day góore.
Góor na def yëfi góor. Góor bu ma sànna dox ñu ni kii góor la. Gis nga man mii, li may am 52 at, xale bee am 30 at ak nangam mooy sama kilifa.
Dëgg la.
Ndax góor ak jigéen mënuñu Tey buñ la yëkkatiloo birig, danga naan ku góor ki kaay yëkkatil ma ko.
Du benn, dëgg la.
Kon jigéen na am kilifa, waaye góor ñii nañu góore bañ teg leen kilifteef.
Dëgg la, am na solo loolu, macha Allah. Mais ñi nga xamante ni da wax nga sama question, dama siy ñëwaat. Xale yi jigéen ñi nga xamante ni dañuy bëggante te góor ñi ñu bëgganteel xamuñu ay góor lañ, xamuñu ay lan lañ, lan nga leen di conseillé?
Ma ni man sama xol day jeex. TikTok bi léeg-léeg da ngay taxaw ci live sax di seetaan, gis xale bu jigéen bu bind lu bon ci suuf.
Comme nan?
Ni ku bëgg nangam defante nangam privé.
Est-ce que Est-ce que
Am na TikTok bi. Ñooñu damay gis sax ñiy live duñ leen faale. Loolu jigéen ju bon a ngi noonu.
Est-ce que
Ak naan appel nangam privé.
Oh.
Ak naan damay jaay sama bopp. Barki sëñ Touba, Sénégal.
Ah, Sénégal yàqu na.
lii Séntuwuñ ko woon ci Sénégal. Man damay toog wét jooy.
Sénégal yàqu na.
Keroog ba Ahmed Aïdara day wax ba yàgg ma yuuxu.
Sénégal yàqu na.
Dar sama bopp.
Mais est-ce que Sénégal mën na baaxaat? Est-ce que lii mën na baaxaat?
Ci fulla rek ak fayda ak taxaw rek, parce que nag bu ndox tuuroo an bàq des nañ ko defaraat.
Waaw.
Nañ ko defaraat, nañu rootiwaat. Bu ndox tuuroo ñu ne an bàq def, nañu rootiwaat.
Rek.
Nañu rootiwaat. Barki Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Lu bon xajul Sénégal.
Déedéet, déedéet.
Barki Serigne Saliou.
Billaay, dëgg la.
Lu bon dafee xajul.
Déedéet.
Xaju fi, waru fee ne te xaju fi. Ndax nee naa la fii nday yu liggéeye fi bari, barke baay yu baax ya fi bare, suñu maam yi dañ fee defoon lu baax sonn.
Dëgg la.
Kon Sénégal fi la ñu bokk. Suñu doom doo nga def lu bon, suñu rakk rek a fi def lu bon. Te it alalu àddinaa leen jiital ak def lu bon. Bu demee ba góor ak góor di sëy, Sa ginnaaw di yàqu.
C'est grave. C'est grave.
Loolu lan moo ko jar ci àddina?
C'est Billaay.
Nga yàq sa bopp ci loo xam ne dara jaru ko. Ñun la wutal jigéen, Yàlla def góor sàkk góor sàkk jigéen.
Ak jigéen ni ko Yàlla sàkk.
Ak jigéen ni ko Yàlla Ah.
Ak Yàlla ni mu ko def. Ak ni mu ko daggee.
Bon bu góor gi bon rek, jigéen ñaa ngi ci biir, jigéen ñi bon ñaa ngi fi ñoo.
Am na solo, lay tàggatoo, temps bi jeex na.
Santaat Yàlla, nekk ci lu baax, di ñaan ñi nekk ci lu baax, yal na leen Yàlla defal jàmm, musal leen ci cat, lafal leen cat, defal leen jàmm ci barke Seydina Muhammad. Lii laay ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Ku def lu bon nag, yaak Yàlla la, sa bisa ngi ñëw. Yal nañu Yàlla xiir ci lu baax ci daraja Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas émission bi am na solo lool, ñu ngi lay bëggee di la jaajëfal bu baax, di leen wax ne woy leen di abonné comme ni leen ko waxee woon rek. Bëgg Fallou danañ leen ko toppal ndax yéen bëgg ngeen ko tarkalla, macha Allah, te seen mbégte mooy sunu bànneex. Ba tax na ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. Di siyaar Maam Góor Jasaaka comme dab sama papa ji, ñu ngi lay siyaar di la jaajëfal bu baax, di la bëggee, di la ñaanal gudd fan ak xéwal ak sutura, di ñaanal soxna Aïda Saliou. Soxna Aïda Saliou maa ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal borom togg ajjuma yi, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak xéewal ak sutura si barkeb Serigne Saliou. Di siyaar Serigne Modou Mbengue, di siyaar ñëpp, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Nam naa la.